Politique. Tey jii ci mercredi 17 bi, ab réunion am na ca Assemblée nationale, waaye boobu réunion dañu koy amal par huis clos ndax mbas mi. Ci noonee lañu war a valider commission ad hoc ngir eggali yëkkati mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci presse bés bi, kii di Aïda Mbodj, nekkoon ancien ministre bu maître Abdoulaye Wade, nekkoon tamit ancien maire bu Bambey, moo ni tey ca réunion ba bu huis clos bu war a am ca Assemblée nationale. Moom mi di ancien ministre ni bu ñu dindee wee mbalaanu kiiraay bu Ousmane Sonko, moom Aïda Mbodj moo koy solal robu avocat.
Tey jii ci àllarba 17 la Sénégal di jot premier loowam bu njëkk ci vaccin ngir xeex jàngoro ji di coronavirus. Ci noone lañ xam ni Sénégal dina jot ci lu toll 200 000 vaccin ci laboratoire Sinopharm bu réewu Chine. Tey ci ngoon ca AIBD la vaccin yooyu di ñëw. Yooyu vaccin nag, gouvernement bu Sénégal fay na ci lu toll 2 milliards ci suñu koppar. Yooyu vaccin nag waajul bay doy population bu Sénégal bi nga xam ne toll na ci 16 million. Waaye suñu réew fas yéene naa jot yeneeni vaccin yum dul fay dara. Yooyu vaccin tamit di jóge ci laboratoire britannique. Vaccin yooyu toll ci million ak lu teg. Ci diir bu yàggul dara lañ ciy jot.